Ni ko ci kii loo gën a ragal yéen booy yi may classe man ba si coono wàccee bànneex a koy doon borom xol bu leen dem jëw kan lay doon xasa ba bëgg ñu wax la kii nga doon doon lay Baay Faal yërmande lay doon. Ah naa fekk ak warkat ak ñëw naqaree liggéey ya mooy kaso bu yàgg day wàññi ngëm waaye noonu yu bëri day yokk jom. Bitch kuy tëddee doomam fuñ koy catégoriser si gur lesbienne wala pédophile mooy njaboot bi tas nañ ñëpp siif. Ah kattan ci sa dëkku waay nga naan la pour say noon tooñ bu bëri day wàññi fit ndax fu muy mujjee yaa ma gën a sip. Historien laay doon seen game boy comme Hérodote ak Ishidi ñi si ñàkk seen bakkan ñi ñàkk seen tànk ñi ñàkk si ay sidit machine bi ñu daaneel kil bu ñu képp booy foog toog wala braquage du chaque jour nga échappé rek ndaw lii na ko def sa xel. Mandat d'arrêt et de perquisition waa brigade de recherche di la war mais dara sax flagrant délit rek policier yóbbu la déferment sa laa war a ko teelee si loxo juge avocat wala procureur. Pare naa pour xeex sama liberté ba dee comme Spartacus. Dëggal jubal leeral du ma def infraction dem jeel moo fi jeex. Mën nañ ma xeex ñoom ñëpp waaye mënuñu ma noppi loo. Agression fàqat kol booy yi jël nañ ko léegi nag def ko jox. Bandi du tilimal bandi du agressé kenn du yàqal moromam booy. Ñii nangoo liggéey ñammee bi dañooy bandi cerveau. Nante du tilimal nante du agressé kenn du yàqal moromam booy. Ñii nangoo liggéey ñammee bi dañooy bandi cerveau. Dëggal jubal leeral soo nangoo liggéey lu ne ngay doon. Tere mu tën nag bàyyi mu gis sooy daanu cuuna ngay doon. Dëggal jubal leeral soo nangoo liggéey lu ne ngay doon. Tere mu tën nag bàyyi mu gis sooy daanu cuuna ngay doon. Boy cuuna ngay doon sooy daanu cuuna ngay doon. Cuuna ngay doon sooy daanu cuuna ngay doon. Maa ngi njaanu ndee ba inshallah yoon bi lépp boy maat force. Mafia bi sama ginnaaw man kay sama wax leen ma léegi nag la laay tiit. Li ñu teg dafa leer maa ni nga booy fii amatul distance relative. Jomm ma Mercedes Lamborghini Nissan wala mar force. Ose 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 B ose B ose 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 B. Pare naa pour xeex sama liberté ba dee comme Spartacus. Dëggal jubal leeral du ma def infraction dem jeel moo fi jeex. Mën nañ ma xeex ñoom ñëpp waaye mënuñu ma noppi loo. Agression fàqat kol booy yi jël nañ ko léegi nag def ko jox. Dafay ay ñoom c'est normal ñu siisu. C'est normal, c'est normal ñu siisu booy. C'est normal ñu siisu may réinsérer booy yi c'est normal ñu siisu booy. Ñoom c'est normal ñu siisu. C'est normal, c'est normal ñu siisu booy. C'est normal ñu siisu may réinsérer booy yi c'est normal ñu siisu booy. Booy képp ki fi jël alalam booy jam ko ba mu dee booy. Ne la leer ni perpète wala correctionnel ngay mujjee booy. Li may wax dafa leer, une puissance rate d'école maintenant de Picasso. Réinsérer booy yi ci agression balaa ñuy def ay délit grave. Booy bandi bandul amul njëriñ. Agression fàqat kol moo fi jeex. Agression du métier. Agression, agression du métier. Agression du métier. Toog mbaari agressé du métier. Agression du métier. Agression, agression du métier. Pare naa pour xeex sama liberté ba dee comme Spartacus. Dëggal jubal leeral du ma def infraction dem jeel moo fi jeex. Mën nañ ma xeex ñoom ñëpp waaye mënuñu ma noppi loo. Agression fàqat kol booy yi jël nañ ko léegi nag def ko job. Pare naa pour xeex sama liberté ba dee comme Spartacus. Dëggal jubal leeral du ma def infraction dem jeel moo fi jeex. Mën nañ ma xeex ñoom ñëpp waaye mënuñu ma noppi loo. Agression fàqat kol booy yi jël nañ ko léegi nag def ko job. Ni ko ci kii loo gën a ragal yéen booy yi may classe man ba si coono wàccee bànneex a koy doon borom xol bu leen dem jëw kan lay doon xasa ba bëgg ñu wax la kii nga doon doon lay Baay Faal yërmande lay doon. Ah naa fekk ak warkat ak ñëw naqaree liggéey ya mooy kaso bu yàgg day wàññi ngëm waaye noonu yu bëri day yokk jom. Bitch kuy tëddee doomam fuñ koy catégoriser si gur lesbienne wala pédophile mooy njaboot bi tas nañ ñëpp siif. Ah kattan ci sa dëkku waay nga naan la pour say noon tooñ bu bëri day wàññi fit ndax fu muy mujjee yaa ma gën a sip. Historien laay doon seen game boy comme Hérodote ak Ishidi ñi si ñàkk seen bakkan ñi ñàkk seen tànk ñi ñàkk si ay sidit machine bi ñu daaneel kil bu ñu képp booy foog toog wala braquage du chaque jour nga échappé rek ndaw lii na ko def sa xel. Mandat d'arrêt et de perquisition waa brigade de recherche di la war mais dara sax flagrant délit rek policier yóbbu la déferment sa laa war a ko teelee si loxo juge avocat wala procureur. Pare naa pour xeex sama liberté ba dee comme Spartacus. Dëggal jubal leeral du ma def infraction dem jeel moo fi jeex. Mën nañ ma xeex ñoom ñëpp waaye mënuñu ma noppi loo. Agression fàqat kol booy yi jël nañ ko léegi nag def ko job.
Waaw, deuxième match baa ngi noonu ah.
Bandi du tilimal bandi du agressé kenn du yàqal moromam booy.
Waaw, diggante Diso ak waa Zona ñooy fubal nii.
Ñii nangoo liggéey ñammee bi dañooy bandi cerveau. Nante du tilimal nante du agressé kenn du yàqal moromam booy.
Waaw, kenn du leen ko wan. Waaw, noonu la demee.
Ñii nangoo liggéey ñammee bi dañooy bandi cerveau. Dëggal jubal leeral soo nangoo liggéey lu ne ngay doon. Tere mu tën nag bàyyi mu gis sooy daanu cuuna ngay doon. Dëggal jubal leeral soo nangoo liggéey lu ne ngay doon. Tere mu tën nag bàyyi mu gis sooy daanu cuuna ngay doon. Boy cuuna ngay doon sooy Distance relative jomm ma Mercedes, Lamborghini, Nissan wala marque Porsche. Ose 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 ose.
Waaw, max baa ngi noonu de. Waa Diso ñooy bulay, Zora ñoo sol doxtaat yu orange yi. Waaw, Bamba salaam waay, na ñëpp am jàmm waay. Waaw, ci barke Maam Fall. Ah.
Ay ñoom, c'est normal ñu siisu, c'est normal, c'est normal ñu siisu boy, c'est normal ñu siisu may reeseere boy, c'est normal ñu siisu boy, non, c'est normal ñu siisu, c'est normal, c'est normal ñu siisu boy, c'est normal ñu siisu may reeseere boy, c'est normal ñu siisu boy. Boy jàpp kii bi jël alalam, boy jàpp ko ba mu dee boy, ne la leer ni du benn wala correctionnel ngay mujjee boy. Li may wax dafa leer, plus de radical le droit de mutation réinséré boy yi ci agression ak ñuy def ay délit grave. Bandi bandul amul njëriñ, agression fàqal kol moo fi jeex. Agression du métier, agression, agression du métier, agression du métier, teg mbaar yi agressé du métier.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaam salaam. Ah, ñëwoon terrain Jankalaar. Waaw, organiser fi benn tournoi boo xamante ni 4 ASC yi la pour ñoom la. Li waral tournoi bi nag du politique. Loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Amul kenn ku am maqaama ma lay political di la tëggal ay tournoi, mais am naa droit parrainer, am naa droit invité, loolu am naa si droit. Mais li nga xamante ne mooy tournoi bi du yëfu kenn, yëfu ñëpp la, Yëfu jeunesse bi Grand Dakar la.
Yëfu jeunesse bi la.
Di sàkku ci paa yi ñaan, di sàkku ci maire yi ñaan, pour ngeen déggandoo ko, xamandoo ko noonu. Kon lépp lu fi waay indi mbaa nga koy jëf, na la Grand Dakar rek ñor. Salaam salaam.
Ci kii loo gën a ragal yéen booy yi may classe man ba si coono wàccee ba ne xa koy doon borom xol bu leen dem jëw kan lay doon xasa ba bëgg ñu wax la ki nga doon da lay bàyyi fal yërmande lay doon.
À suivre.
Ah naa fekk ak warkat ak ñëw naqaree liggéeyal booy kase bu yàgg day wàññi ngëm waaye noonu yu bëri day yokk jom
Man yéen laa prévoir de. Waaw, dama defar nijaay, maa ngi ñëw, damay ñëw, damay defar. Waaye gars yi añoo pare rek. Non, garaaw sëñ Fall mooy loolu.
Booy jabar bi tas na ñëpp si kattan ci sa dëkku waay
Lépp gàlle.
Ngoñ sigil.
tooñ bu bëri day
Man teel a yàq mooy demal gàlle.
Bon appétit, bon appétit.
Na ko def sa xel mandat d'arrêt et de perquisition waa brigade de recherche di la war mais dara sax flagrant délit rek policier yóbbu la déferment sa laa war a ko teelee si loxo juge, avocat wala procureur. Pare naa pour xeex sama liberté ba dee comme Spartacus. Dëggal, jubal, leeral, du ma def infraction dem jeer moo fi jeex.
Fair play ah.
Mën nañ ma xeex ñoom ñëpp waaye mun ñu ma noppi loo. Agression fàqal kol booy yi jël nañ ko léegi nag def ko jox. Bandi du tilimal, bandi du agressé kenn, du yàqal moromam ñi nangoo liggéey ñamee dañooy bandi cerveau nante du tilimal, nante du
Xaadim Seen tamit avancé son bi.
Voilà, su ko defee rek nga xam ne noonu la.
agressé kenn, du yàqal moromam booy ñi nangoo liggéey ñamee dañooy bandi cerveau.
Acca
Dëggal, jubal, leeral, soo nangoo liggéey lu ne ngay doon.
ndeysaan,
Tere mu dun nag bàyyi mu gis sooy daanu cuuna ngay doon. Dëggal, jubal, leeral, soo nangoo liggéey lu ne ngay doon. Tere mu dun nag bàyyi mu gis sooy daanu
loxo yi, loxo yi, loxo yi na rafet, na rafet.
cuuna ngay doon, sooy daanu cuuna ngay doon, cuuna ngay doon, sooy daanu cuuna ngay doon.
La pression Tere Jangalaar
Maa leen ñaan mu leer ba inshallah yoon bi lépp mooy maam force mafia bi sama ginnaaw ma kese la wax leen ma léegi nag la lay li ñu teg dafa leer maa ni nga booy fii amatul distance relative. Jomm ma Mercedes, Lamborghini, Nissan wala marque Porsche. Ose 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 ose.
Waa lii rafet na ndeysaan, sama gars yi kontaan nañ ci yéen. Waa lii nag soo ko gisee nga xam ni Grand Dakar benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Lépp OCB moo ko organisé ngir defar Grand Dakar, ak képp ku bëgg a defar Grand Dakar rek soo ñëwee ñu ànd ceeg yow. Ndax nag Grand Dakar moo ñu soxal, Grand Dakar mooy suñu tiitar, Grand Dakar moom la ñu am. Xoolal ma waa Jàngalaar bi ñu def, xoolal ma waa zone A. Football day boole, tàccu leen waay ngir Yàlla, lii dafa neex. La pression fii ci terrain Jàngalaar, Zone A Jàngalaar. Waa ndeysaan, ndeysaan, sama yaram sax daw na. Waa vétéran yi tamit match gala bi kontaan nañ ci yéen, yéen ñi nga xam ne yéen a ko taxawal ba mu rafet, amuñu seen fay yéen tamit noonu la.
Waaw, salaam salaam. Ñu ñëwoon tey ci final bi nga xamante ni man la suñu waay moom la Yàlla suñu borom dogal, muy diggante Jankalaar ak Zona.
Zone Seck Ibrahima Mané Ndigal
Waaw, bi mooy dernier match bi di final bi.
Bala Dam
Waaw, ñu jéem ko xoolandoo, seetaanandoo ko, di ci Ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu ci rahma.
instant yi
Comme ko duggoon nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, ñëpp am jàmm.
Abdourahmane Daaba ak Nabi. Su ko defee nag ñu ngi ñaan supporter tamit lu mën a xew bu kenn dugg ci terrain bi.
Waaw, li l'union fait la force rek mooy li ma leen wax. Waaw, mooy maanaam li ñuy def nii pour jeunesse bi, politique lalu ko te ànduñoo kenn, amul kenn ku nekk suñu ginnaaw, mais li ñuy def nii dafa ñor jeunesse bi.
Ñuy seetaan joueurs yi ngeen xam ne tamit que le meilleur gagne foo la Grand Dakar rek la. Waaw, équipe yi fi nekkoon te yéene leen doon football.
Maanaam li ñuy def nii pour ñun la, ñu jéem a ànd doon benn say liggéey suñu Grand Dakar.
Ko fekk foofu mu tout avant départ ñu football ko ci jàmm.
Waaw, gis ngeen ko nii, match bi commencé na. Waaw, salaam salaam.
Merci.
Ah waaw, gën a gën.
Catégorisé su tur les wala pédophile booy njaboot bi tas nañ ñëpp siif. Kattan ci sa dëkkuwaay nga naan la pour say noon. Tooñ bu bëri day wàññi fit ndax fu muy mujjee yaa ma gën a sip. Historien laay doon seen game boy comme Hérodote ak Ishidi. Ñi si ñàkk seen bakkan, ñi ñàkk seen tànk, ñi ñàkk si ay sidit. Machine bi ñu daaneel kil bu ñu képp boy foog toog wala braquage. Du chaque jour nga échappé rek ndaw lii na ko def sa xel mandat d'arrêt.
Daanu cuune ngay doon, cuune ngay doon, sooy daanu cuune ngay doon. Maa ngi ñaanu ndey ba inshallah yoon bi rek mooy maa ci bos. Ma fi bi sama ginnaaw ma nekk sama wone ma léegi nag la laaj tiit. Li ñu teg dafa leer maa ni nga boy fii amatul distance la tiit. Jox ma Mercedes Lamborghini 10 ans wala par force. Ok, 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 P, ok, P, ok, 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 P. Pare naa pour xeex sama liberté ba dee comme Spartacus. Danga jubal leeral du ma def infraction dañ ngay moo fi jeex. Ah, mën nañ ma xeex ñoom ñëpp waaye mënuñu ma noppi loo. Agression ba xalkool booy jël nañ ko léegi nag def ko jox. Ay ñoom c'est normal ñu siisu. C'est normal, c'est normal ñu siisu booy. C'est normal ñu siisu may intérêt booy, c'est normal ñu siisu booy. Yo, c'est normal ñu siisu. C'est normal, c'est normal ñu siisu booy. C'est normal ñu siisu may intérêt booy, c'est normal ñu siisu booy. Booy képp kenn fi jël alalam booy jam ko ba mu dee booy. C'est la leer militaire rek wala fractionnel ngay mujjee booy. Li may wax dafa leer, une puissance ngay décoller de la destination. Yaay seen booy ci agression balaa ñuy def ay jëli grave booy bandi bandul amul njëriñ. Agression foog alcool moo fi jeex. Agression du métier, agression, agression du métier, agression du métier, teg maa ne agression du métier, agression du métier, agression, agression du métier. Pare naa pour xeex sama liberté ba dee comme Spartacus. Dëggal jubal leeral du ma def infraction dem ngeen moo fi jeex. Mën nañ ma xeex ñoom ñëpp waaye mënuñu ma noppi loo. Agression fa alcool booy jël nañ ko léegi nag def ko jox. Pare naa pour xeex sama liberté ba dee comme Spartacus. Dëggal jubal leeral du ma def infraction dem ngeen moo fi jeex. Mën nañ ma xeex ñoom ñëpp waaye mënuñu ma noppi loo. Agression fa alcool booy jël nañ ko léegi nag def ko jox. Big time forever.
Waa ndeysaan Assane Bari yaakaar naa moom tournoi bi passé moo jëloon meilleur joueur. Noonu la, jàmbaar la, xale la, na góorgóorlu rek, sport noonu la, toll ci def ko, boo ko weesoo weesu nga ko. Waa nee nañu coup franc pour Diankalaar. Coup franc bi nag xaw na dangereux tuuti ndax dafa xaw a jege camp yi. Su ko defee rek ñu bàyyi xel tuuti rek, xam ni il est un peu dangereux parce que tubaab jafe na. Waaw ndeysaan coup franc bi xaw na jege.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Ah, salaam salaam. Ah, di jox waa Grand Dakar seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ni kontaan, continuer mer maîtriser, di leen demander encore, di leen wax ni ñu génn ñun ñëpp ñu def Grand Dakar famille, réunion fait la force. Grand Dakar doon benn say. Maanaam suñu terrain Jankalaar bi war nañu si létt wala ñu fiir ñu, parce que jamono ji terrain Jankalaar tey waroon na mën a doon terrain gazon boo xamante ne moo doon njëkk si terrain yi ñu fiy defar. Fii war na am terrain football, war na am terrain handball, war na am terrain basket pour muy leer. Mais loolu kan la des si jeunesse bi? Kon na jeunesse bi jóg ànd doon benn say, ñu defaral ñu suñu Jankalaar bii pour muy leer, parce que moom la ñu am, mooy suñu fierté. Ragal a féete nag day xëy xañe wërsëg. Ñuy demander audience ki nga xamante ne moom la fi Yàlla teg, muy monsieur le maire, na génn ñëw wax ñu terrain bi lan la ci bëgg ak lan la ci nar. Bu ko defee xale yi dugal ko seen biir xel, ñu xam lan la ñuy demee, parce que bëri na si ñoo xamante ne dañuy dugg ci biir xale yi di am di yàq seen xel.
Ñi dugg ci xale yi di defar seen xel. Ñu bëggoon nag ki nga xamante ni moom mooy kilifa gi mu ñëw lettuñu mbaa mu firiñu, parce que xoolal lii nii lii mu naax ni c'est honte. Lii rek dafa ñaaw, lii suñu defet la, defetu Grand Dakar la. Mais wan leen terrain bi booy, wan leen lii war nañ ko dépassé. Waaw, ñun dañu war a dépassé lii. Waaw, mu ngi nii heure bi fii waroon na mën a doon leneen ak leneen ak leneen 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 leneen. Xoolal barrières yi, barrières yaa ngi nii, barrières yi boo ko gisee tey dañoo ñëw fii tey, maanaam OCBC, organisation communautaire de base citoyenne, maanaam dañoo ñëw organiser benn tournoi boo xamante ni 4 ASC yu mag yi la ñu organiser. Jubluñu ci lenn nag, muy maanaam pour ñu jéem a xool nu ñuy boolee xel yi ak xol yi ak xalaat yi, diisoo doon benn say. Tey jii Jankalaar ak kii, comment dire, diisoo, mais waruñu mën a xeex, waruñu mën a xuloo, waruñu mën a xasante ngir lan ay football. Ñun war nañu dépasser qualité yooyu noonu. Kon tournoi yi nii pour loolu la, pour ñu sensibiliser leen, xamal leen ni jàmm dara dàq ko. Ñun ñëpp ñoo bokk dëkk, kon dañoo war a bokk ndey bokk baay. Ñun dañoo war a bokk ndey bokk baay ngir lan suñu Grand Dakar. Kon à partir d'aujourd'hui jug leen ñu sol dàll yi, jigéen ñi takk seen sër, ñu ànd doon benn say liggéey suñu Grand Dakar. Salaam salaam. Ci kanam tuuti nag dinañ leen woon match bi, ngeen xool ko nu muy demee ak ni ko gars yi yaakaaree ak niñ ko foog, suñu borom rek ay dogal. Gars yi salaam salaam waaye jaajëf. Salaam salaam, ah di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ñëw ak yéen ci tournoi bi nga xamante ne moom lañ defoon samedi ak dimanche. Man Latir Mbaye ma ci remercier ñi nga xamante ne ñooy membre OCB, surtout di ci gërëm waa OCB, ci sant ñu képp koo xamante ni ba tournoi bi commencé jàpp nga ci, maa ngi lay sant di la gërëm. Di dellu di remercier ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorités yi nekk biir Grand Dakar, ku ci mel ni Jean Baptiste Diouf, monsieur le maire, maa ngi koy remercier. Ku ci mel ni Mame Thierno, maa ngi koy remercier. Ku ci mel ni Ndeye Saly Diop Dieng, ministre, maa ngi koy remercier. Ki nga xamante ni mooy Alioune Sy, maa ngi koy remercier. Ki nga xamante ne ñooy njabootu Mansour Diop, maa ngi leen remercier. Di remercier surtout mention spéciale ñi nga xamante ne ñooy xale yi dëkk biir terrain Jankalaar, ñu nekk Jankalaar, parce que ñooñu jàpp nañ ci liggéey bi commencement ba à la fin. Di dellu di sant Yàlla ci tëgg bi tëgg tournoi bi te dara xewul, amul coow, amul bruit. Loolu dama ciy sant Yàlla bu baax a baax. Di leen wax ni lépp lu ñuy organiser ngir Grand Dakar rek, waaw, Latir Mbaye mu ngi ci biir 200% avec OCBC. OCBC nag boo ko déggee du dara, OCBC mooy organisation communautaire de base citoyenne. Ñun Grand Dakar moo ñu ñor. Kon képp koo xamante ni Grand Dakar ñor na la, ñun ñu ngi sa ginnaaw 200%. Di delluwaat di wax tamit autorité yi, maanaam ñun buñ jugee pour maanaam def ay activité biir Grand Dakar, ñoom bu ñu di seetaan, parce que seetaan boobu noonu ñu ñuy seetaan mooy waral man la sum waaye xam nga tey ji ku si war a jàpp, il est que nga ñëw jàpp si, mais da ngay feñaat parce que gisoo intérêt bu tax nga siy jàpp si. Comprendre nga? Ma bëggoon nag di tàllal ñëpp loxo, képp koo xamante ne autorité nga biir Grand Dakar, dëkk Grand Dakar, di yeewoo Grand Dakar wala boo yeewul Grand Dakar, bépp activité boo xamante ne am na biir Grand Dakar, maa ngi leen di ñaan yéen autorité yi ngeen dugal si seen loxo te xam ne Grand Dakar moo ay, nekkul ma paate, nekkul ma dem, ñoo ngi seen ginnaaw 200%. Grand Dakar rek lañ wax. Waaw, di leen xamal ne suñu borom car macha Allah may na ma mbooloo, te tournoi bi passé rek wane na ko, te des na ay yeneen yeneen activités yoo xamante ni franchement parler avec OCBC, képp koo xamante ni doomu Grand Dakar nga, bis bu activité yooyu ñëwee di nga ci kontaan, gis sa bopp ci kàttanu Yàlla. May xamalaat tamit autorité yi ñuy delloo seen xel ñoom it ci OCBC, parce que OCBC moom taxawaay na fi taxaw boo xamante ni ñoom dañoo jug loo xamante ni pour Grand Dakar moo leen ñor. Mais seet nañ ñun activités yi ñuy def yëpp amul benn autorité boo xamante ni jàpp nga si. Dañuy dem ak suñu fulla ak suñu jom. Kon nañ leen continuer encore suñu fulla ak suñu jom te xam ne suñu Grand Dakar la, kenn mënu koo xar ñaar. Nañ leen xool kii liggéey Grand Dakar, yéen waa jeunesse bi ngeen ànd ak moom 200% te dara du xew. Salaam salaam, Yàlla ñëpp am jàmm.
Ci barke yaa salaam dóor.